Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee mu nekk xam-xam. Kay jox ma li nga am, ma jox la li ma am, buñ ko boolee mu nekk am-am. Mbaa doo ma taraay, mbaa doo ma taraay, mbaa doo ma taraay. Bëgg naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay. Wóolu naa la ba noppi, mbaa doo ma taraay. Xaalisoo, xaalisoo, ooy bàjjoo. Xaalisoo, xaalisoo, ooy bàjjoo. Tasaare nga duniya, yàq nga lu ne, foo dégg coow ci àdduna, xaalis nga ca. Mën nga fekk ñaa ñuy ànd te yàgg loole, nga yàq seen diggante. Maa la ragal waay. Dugg nga ci biir kër, jaxase njaboot gi, tas nga sëy, xaritoo, xaalisoo, xaalisoo.
Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo fekk na ñëpp ci jàmm. Mais kon encore une fois di leen rappeler rek pour yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi sama gars yi, Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal. Lu ci bëri naa ne Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga sama bouton abonné bi. Om bësalee bouton abonné bi ba pare sama gars yi, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngeen jot samay news. Waaw, Choumi TV tamit sama gars yi, bu ñu génnee foofu damay ñëw di waxtaanee ci série Even Prod, série Fasema ak série Xaaliso. Ñu ci bëri ñi nga xamante ne dañuy faral di seetaan samay chronique, mun naa ne comprendre nañu heure vidéo bi dugg. Su ma juumul 20h30 ak waa Even Prod dugal ci YouTube bi. Choumi TV ñëw pour jéem ko dugal ay côté 21h, 21h, 21h et quelque. Waaw, Choumi TV ñëw nag tey sama gars pour waxtaanee ci épisode 6. Sincèrement, une série vraiment intéressante. Ñu ci bëri si yéen bay paas ñu seetaan épisode 5 bi, xam ngeen fan la jeexee woon, diggante kii di Jaja ak kii di Buri. Mooy seen conférence boobu nga xamante ni seen réunion de famille boobu sax laay wax, nga xamante ni kii di Khadija moo ko organisé. Waaw, sincèrement nag man Choumi sama gars yi, ma gis ni foofu moom war na fa mën a am ay secret yu bëri yu fa feeñ quoi. Waaw, sincèrement Choumi TV ñëw tey rek sama gars yi pour def ci analyse bu gaaw, yéen ma gën a xam. Choumi TV encore une fois sama gars yi, yéen ñi seetaan live yëpp, ma leen kon ne di leen rappeler ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Waaw, Choumi TV dafa bëgg sama gars yi ngeen ma koy bësal, xam naa ni sax yéen a ngi ci. Waaw, ñu ci bëri seen gis naa ni sama gars yi temps yi moom samay vidéo moom yéen a ngi koy aimé quoi. Sincèrement yéen a ngi may bësal bouton j'aime bi, mais Choumi dafa bëgg ngeen continuer di ko def quoi. Bouton j'aime boobu noonu mooy gën di pousse chaîne bi. Waaw, ñëw fii rek ñu waxtaanee ko.
Jàmm ak salaam daal laa woote. Moo taxoon ma ne naa woote tey sama kër, ñu daje fi waxtaanee ko. Te kër jaañeen gi nag, wax dëgg fa Yàlla, jeg ji fi sëy ñëpp a baax.
Ah, li nga wax ne lu rafet la, soxna Khadija.
Mi ngi.
Initiative bu rafet la, man de dama koy rafetlu.
Waaw kay.
Waaw, te lii sax day tax ñun ñëpp ñu gën a xamante, du noonu? Miinante.
Waaw, mais sincèrement nag sama gars yi, ñu ci bëri si yéen ñi nga xamante ne seetaan ngeen début saison 2 bi, xam ngeen lan moo waral lii. Waaw, ñu ci bëri si ñun xam nañu que Khadija dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo yëg secret bi, mais instant yi dafa nekk naan dafay jéem a xaritoo, day nekk naan dafay jéem a def relation digganteem ak famille yi quoi. Mais ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode premier bi, maanaam première saison bi, comprendre ngeen que ni Khadija lii mësu ko intéressé, mësu ko intéressé. Moom dafa mës a gëm ni que képp ku yeewoo Sénégal moo la gën. Depuis mu yëg ni que ñu bëri ci biir série bi comprendre nañ secret bi nga xamante ne moo dox digganteem ak kii di Amath. Waaw, ñu ci bëri si yéen xam ngeen ni boobu ba léegi dafa changé quoi. Sûrement fu ñuy mujjee moom ñëpp xam nañ ko quoi. Ay C'est un choc quoi. Depuis mu gis loolu ba léegi, affaire bi daf ko jàpp quoi.
Buri, moytul, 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 mi ngi tane. Buri, t'inquiète, mi ngi tane, mi ngi tane bu baax, mi ngi tane bu baax.
Dégg ngeen ko, ñun ñëpp xam nañ ni que Khadija xam na lan moo xew.
Dafa rafet rek, wax dëgg Yàlla, initiative bi Macha Allah, ndaxte dañuy déggante rek.
Mais day dof dof.
Wala parfois ñu daje si ay occasion.
Mi ngi noonu.
Te lii moom day gën a boole jéeg ji. Dëgg Yàlla, si jàmm ak salaam, ndax jàmm moom si la lépp xaj.
Ci la lépp xaj.
Waaw, rafetlu naa ko lool. Soxna Khadija.
Mi ngi noonu.
Lépp loo def rek, incha Allah, ñu ngi si sa ginnaaw.
Buri.
Man itam vraiment, comme ni ko soxna Anna waxee, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. D'ailleurs sax lii nga organisé nii, soo ma woon téléphone dama ci d'accord ak yow. Maa suma laak nag bi nga décidé boole ñu ñun ñëpp.
Lii moo dàq.
Ñu toog nekk benn, franchement maa ngi koy rafetlu daal.
Ah, sant Yàlla.
Waaye lii yëpp day jéem a masqué rek.
Chéri koko.
Ah, yéen moom bu leen waxee ba pare rek, maa ngi seen ginnaaw.
Waaw, lii yëpp day jéem a masqué wu rek, ñun xam nañ baax li yow. Waaye léegi sama gars yi, ñu jéem a avancé séquence bi fii quoi, ñu jéem a avancé séquence bi, ñun ñëpp xam nañ lan moo xew.
Moom dafa yaru.
Jéem a xool ban séquence mooy
Ay, yow moom soxna Marème, bàyyi ma waxal la rek, garaaw yow moom.
Baax na, waaw, d'accord.
Waa El Hadj.
Waaw.
Kon gan ñi ñëw nañ ba ñibbi. Mbaa waxtaan ngeen ba juboo ci ay kàddu?
Wax dëgg Yàlla day, ñii ay nit ñu baax lañ.
Alhamdulilah.
Est-ce que yëg nga ne dama doon jënd guro, mais léegi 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 fan ñu ñaan ma.
Ah bon?
Waaw, ndax béy di ki ko yar moom lañ ko bàyyale, moo ko doon fayal école, moo ko yóbbu sax Europe gee mu nekk, te comme nekku fi, mu ñaan ma ne ma nañ naa ko may tuuti.
Waaw, ñu ci bëri seen ñi ma seetaan bee passé, sama gars yi, waxoon naa leen ko de, neewoon naa leen ba fu ñuy mujjee mariage bi gëm nañ dina am quoi.
Waaye mbaa du yàgg.
Ba fu ñuy mujjee gëm naa ne mariage bi du am.
D'ici la fin du mois danañ wax moom ne loolu soreetul, weer wi dee na ba pare.
Ñu ci bëri si yéen tamit ñi nga xamante ne seetaan ngeen, su ma juumul, épisode 4 bi, gis ngeen ni nigga bi nga xamante ne moom moo mbëkkoon Idi Jaja, gis ngeen ni dafa mel dafa am ay sentiment ci moom, xaw ma jaayee fa am ay sentiment ci moom. Waaw, sûrement man xam naa ne ba fu ñuy mujjee, waaye fan pour yëfu jinne la ñuy defaat rek, you know what I'm saying, dañuy mujjee indi fa genre suspense boo xamante ne comme c'était mook Jaja dañuy mujjee ndobante. Léegi sûrement seen mariage bii nii du ma sa am quoi, man j'en suis sûr. Man tamit li ma ci gën a jaaxal tamit mooy sama gardien bi quoi, sama gardien bi. Ñu ci bëri ñun xam nañ ni que digganteem ak Jaja dafa mës a naaj, te aussi ñun ñëpp xam nañ sax dafa am sentiment bu fa am foofu. Léegi situation bi nan la nar a demee quoi? C'est ça la question à se poser quoi. Digganteem ak Jaja léegi fan la jëm? Waaw, sincèrement nan na compliqué trop, ah, nan na compliqué trop ci biir kër googu.
Ndax moom defoon na ci xelam ne rek bu ñu ñëwee waxtaan si rek danga koy may, te d'après man ni ma ko déggee nii, dafa fas yéene xew, ndax ay waxi anytime ak lu ne rek mi ngi ciy dugg.
Justement loolu moom bëggoon naa ñu wax ci, ndax wax nañ si ak ñoom. Ñoom nee nañ bu ñu sañoon nu mu gën a simple, nu mu gën a oyofe nañ ko defee noonu, te loolu béy di sax moo ko ñaan.
Ah, alhamdulilah, xew moom yemul sax ci benn.
Yow nag Mariama, dafa mel ni yëfi ndey tuuti yi daf laa bëgg, daf lay stressé. Kii bu soobee Yàlla dinañ ko may ci jàmm ak salaam comme niñ ko def ak magam yi.
Amin. Waaye El Hadj, xam nga boo juree sa doom, yar ko, yor ko ba mu màgg, macha Allah, ba toll ci sëy, su gisee nit ku ko bëggu ko, ah, doon sa sago, dañ koy daal di maye rek, loolu la.
Loolu dëgg la, loolu dëgg.
Waaw, li ak moom mooy yëg-yëg quoi, yëg-yëg diggante yaay ak doom rek quoi.
Na nga waxtaan ak moom bu baax a baax.
J'en suis sûr que ni mère bi am lu muy sentir quoi.
Dégg nga de, te yenn stress yi daf koo jarul, te boo jógee nga tàngal ma sama tee bi.
Jot ci Yàlla rek.
Allez sama gars yi, ñu avancé nga, man j'en suis sûr que ni mariage bi du ma sa am quoi, loolu man leer na ma.
Sama ñëw seet si la xanaa. Ah, yu ne Yàllaa la tombel ci lii. Jéego jaañeen gi dee fi daje tey. Ñu war a def rek benn tour bu neex, genre natt yoo yaa ma gën a xam.
Waaye yow sama mag ji, yow xanaa ma damaa bokkatul jaañeen.
Ah, def nga lu ñaaw nag, mer naa de.
Bilaay dama laa fàtte.
Jéegu jaañeen yii doo ma woo.
Ay kay kay toog.
Waaw, fan lay toog?
Waaye nam naa leen.
Yow fan ngay toog? Yow ban geeño jaañeen nga bokk yow? Andi nag sa ñàkk jot mu muy bëgg a wóor nag. Yow andi, yow lan la? Ay ne jigéen day am lu muy jomb.
Waaw, mais su fekkente ne tam Yàlla dëgg la bëgg, su fekkente ne ñoom dañuy woote réunion bi, ñi fi nekk ñëpp presque ñëpp ñëppay sëy, ah, mais moom mi sax naan day jéem a critiquer, moom amul jëkkër. Ñun ñëpp xam nañ ni que jëkkëram daf ko divorcé quoi.
Man je ne pense pas lu tax moom à chaque fois mu foog ni que moom dafa am ñu mu gën ci biir série bi quoi. Ñun ñëpp xam nañ ni que moom c'est une femme boo xamante ne elle est vraiment mauvaise. Lu ci bëri tamit dafay jéem a tas diggante. Lu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi passé, gis ngeen ni mi ngi doon jéem a xañ Modou digganteem ak xale bu jigéen bi. You feel me? Mais moom à chaque fois lii mooy problème moom quoi. Moom lu ñëw rek mu dugal ci boppam. Man lii rek mooy sama problème ak moom.
Ay ni bul ñàkk di ñànki. Fase nañ la yàgg na, loo fi def?
Yéen ñaar ñëpp a yem, yéen ñaar ñëpp a yem. Kiif kiif.
Wala sa doom day moo la fi xëcc pour nga ñëw. Da nga bokkati ci famille bi. Ah, nga ni xollu xolaaral ni perte ba pare.
Ñàkk wut si bu amee, yow mi yaa fi wut siwul dara, yow soxna Jaañ. Heure bi mi ngi la waroon a fekk fële ci biti. Yow jëkkër nga, doo peccar go. Dimbali ma rek bu ma may riir.
Jëkkër doo peccar ko.
Yow lan ngay woote réunion? Yow da ngaa jub bay jubal. Looy réunion? Looy réunion? Menace mi di gan ci kër gi, di gan ci famille bi.
Ah man looloo ma jaaxal de. Sincèrement man je suis d'accord ak moom li mu wax nii. Sincèrement je suis tout à fait d'accord. Ñun ñëpp xam nañ ne Khadija moo gën a yées ci biir film bi. Mais man je ne comprends pas pourquoi mu naan day woote réunion pour jéem a defar. J'en suis sûr que ne day jéem a fóot boppam rek.
Di teg ko bu toog léegi ni ñëpp nag te dama leen a xam.
Magu jàmbur, yow tamit may ma loolu. Yow soxna, yow yaa fekke fuñ ma fasee. Yow de fekke nga fuñ ma doon mayee, mais musoo fekke fuñ ma mayee baat. Lenn nag laa lay xamal. Maay aawo Modou Diagne. Gis nga man maay première dame. Li ma nekk nag dafa neex. Xam naa.
Mais kii moo ma yëpp dëgg dëgg dëgg. Sincèrement man de xaw ma sëy boobu moom bu divorce amul lan moo fa am. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan première saison bi xam ngeen lu xew sama gars yi. Yéen ñëpp gis ngeen ni mu def Modou Diagne. Daf ko humilier, génne ko kër gi ne dootoo sama jëkkër. Ah man de chumi de barki Rasulaay bu sëy bi tasul da xam ma ci dara man.
Looloo tax nga bëgg ma cee jëlee, mais naanal ndox. Modou Diagne man la bëgg te taxaw na fépp wax ko.
xale bu jigéen bi rek laa ci yërëm ndeysaan.
Te man mii di wax ak yow Modou Diagne laa bëgg. Est-ce que doo noppalu nag njëkkeel bu?
Nga noppal sa bopp ba nga fenee nag dangaa fen dañ laa fase. Yow Modou kan la bëgg? Baal sa xel mi ngay fowee. Mooy ay ni yow xanaa dangaa namm jëkkër nag. Xanaa nga namm jëkkër? Ay ni yërëmal sa bopp ay ni.
Yow kay nañ ko dem sa yoon. Yeah.
Joué nga perte nangu ni dangaa perte. Ñàkk jom baaxul ci jigéen.
Barki Rasulaay man lii laa gëm. Jigéen da ngay am fulla, da ngay am classe. I ñi fi nekk ñëpp su weesoo kii di Maty Rose ak yaayam gisuma fa keneen ku fa am personnalité. Ñoom ñëpp nag su weesoo Maty Rose ak yaayam jooju gisuma fa keneen ku fa mën a joxe exemple quoi. Sincèrement man gisuma ko, ñoom ñëpp a bon.
Fase nañ la loo fi def.
Yeah, soo amee fulla daal génn dem si yoon ak buri ak buri ak jabaru Seydou waaw moo leen fàtte woon quoi.
Ma xullee sa kanam laa nga ne ñëpp ñu maanal ni lépp yow la xamoon naa di nga tëgg lii xamoon naa di nga tëgg lii.
Nga ma dem bro dama nga romb ma nii.
Yow bu doon keneen di nga am jom di dal sa kër gi li xew sa kër gi kon nga am jom.
Waaw yéen ñaar ñëpp a yem.
Am jom da mos a changé.
Kiif kiif.
Man daal xam naa ne tam nañ wax laa fi woote soxna Diagne war na fi indi bii problème ah.
Day neuf rek.
Khadija, bàyyil ñu daw egg kër gi, xam naa après dinaa la woo téléphone comme ça ñu mën toog.
Léegi bàyyi leen ma def kon groupe kon.
Incha Allah waaw. Merci beaucoup Anna.
Yéen a ngi dem.
Waaw, allez ñu ngi dem.
Merci. Ok. Maa ngi nuyu ma nen de dégg
Boo defee groupe nag ma def admis de mbokki boole ma ci admis de.
Oh yow kay am nga problème yow oo dem Marème xamel la secret bu rëy boobu. La ilaha illallah. Ah oui bu fekkente ne am ngeen fulla dëgg da ngeen jug ngeen dem seen yoon. Kii du jigéen bu baax. Danaan day woote conseil ci biir këram. Sama gars yi ñu avancé séquence bi fii rek ñu ñëw fii. Séquence mooy topp nii.
If you live in a Washington zip code and have zero DUIs in the last 5 years, listen carefully.
U O O A A.
Non barki Rasulullah lii comme air quoi.
Waa kii mbaxane mii. Man li ma jaaxal mooy ñoom ñett yi dañoo nuroo. Bii ñu solo ko mbaxane yii ñu maas ko ci kaw. Lu waral loolu?
Waaw père.
Man de barki Rasulullah xaw ma bis boo yëgee ni kii dafay doxaan sa doom bu jigéen bi. Man de xaw ma fan nga jëm quoi. Ñu ci bëri si yéen sax sama gars yi soo leen seetlu ni nga bii nii soo leen seetlu kanamam dafa mel ni moom ak xale bu jigéen bi fuus. Fuuf sax soo leen xool ñoom ñaar seen trait de visage yi dafa mel ni nigga bi moo ko mag fuuf. Waaw mais man je ne sais pas xaw ma lan moo xaw ma nan la père bi mënee doonee ngaaka nii quoi bañ dugg sa biir kër nii teg la xel nii.
La ñuy wax Waaw bu nekk ak sa accent bu njëkk bi mooy accent aigu.
Non ñàkk jàng baaxul quoi.
Accent aigu.
Accent aigu.
Ñàkk jàng baaxul.
Ah.
Aigu, accent aigu.
Accent aigu.
Waaw kay.
Accent aigu.
Dinañ ci xuus ci kanam.
C'est très bien.
Incha Allah.
C'est bien gosse.
Waaw, léegi dañuy jéem a boole.
Bismillah.
Ba xam T bi ak I bi. Nga boole ko.
T I.
Déet, T.
T.
Waaw kay. T I T.
Ooy, jëlee leen ma kii waaye sama kanam waaye man faa bi man dina ma dajji quoi.
P P U P
U. P U da nga naan pu.
Ah, pu.
Waaw kay.
Wala ma xool ma séquence toog man aw ma jot
Ay ni mënul am idée bii nii moom kese. Ñëwam bii nii pour yow dafa ñëw nii rek tombe ci. Khadija ko woo tëgg lépp.
Nga foog man de man dama gisul jàmm ji mu woote ak ni mu ko jëlee yàq ko. Indi fi histoire bu dul jeex. Il ne sait pas gérer les situations, moom lu tuuti rek mu tàkk.
Sincèrement tam dafa mel ni soo leen xool, c'est un coup monté quoi. Lépp Khadija la. Lépp moom la, dafa mel ni lii la bëggoon moom. Dafa mel ni lépp daf ko programmé.
Yow xamoo nit de. Pour man xamoon nga Khadija sax.
Ba fu ñuy mujjee daf ko programmé.
Da nga fàtte ni que Khadija moom mooy chef Ayni et que ku bees ki ñëw peut-être du ko arrangé. Dafa naroon remplacer Ayni, loolu du arrangé Khadija, donc lan lay def? Te jéem a woo Ayni, jéem a yàq de.
Eh, sincèrement fu ñuy mujjee.
Pexe Khadija daal moom nee na moom leçon de vie du ko am mukk si àddinaam. Lii dal doomam ji rek tey waroon na tax lu bëri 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 mu yëkkati ko teg ko suuf te nekk nit.
Khadija bu bëggoon baax sax du ko mën, xol bi moo ñuul. Elle peut pas. Yaram bi mooy bañ lépp loo xamante ni ci lu baax la jëm.
Wala yées rek. Film bi yëpp mu gën a yées bro.
Ay pexem.
Allez sama gars yi, jàmm séquence bi tuuti.
Ak jikko bi mu yor nii et tout, comment est-ce qu'il a pu faire ba tomber ci ku mel?
Ñaar fi sama paa bi quoi.
Ah déet père.
Déet, yow njàng kenn mënu koo fay.
Dëgg la.
Waaw, yow daal góorgóorlu ba ma mën téere bi rek, téere bi su ma ko mënee doo ko rëccu de, incha Allah.
Incha Allah, pourtant li nga may fay sax mat na ma paas de.
Waaye jël waay loolu dama la ko may, sama doom nga.
Jërëjëf.
Sama doom nga.
Merci beaucoup, kon maa ngi dem.
Waaw.
Soxna moom sax moom mi ngi fi.
Dafa am lu mu la war a jox.
Ah non, dafa am lu ma ko bëggoon a expliquer rek.
Soxna xam naa dafa jàpp daa ne ci biir, xam naa mu ngay nelaw.
D'accord.
Waaw, mu ngay nelaw.
D'accord, kon ñu def noonu rek.
Waaw.
Yow de bis bu père bi yëgee ni da ngay doxaan doomam bu jigéen, kii dafa bëri xaalis de, ba fu ñuy mujjee da lay ñuus ci kaso bi. J'en suis sûr père.
Dinaa ko boole. Dinaa ko boole.
Merci beaucoup.
C'est très bien. C'est bien. C'est bien. Moom gos ba laa biir na.
Bis bu yëgee ni da ngay doxaan doomam di nga am problème.
Te yii.
Waaw, taxawal. Yow ko doon seet? Xanaa soxna mu ndaw nga doon seetati.
Seetuma soxna mu ndaw. Papa Ndiawar laa ñëwoon jàngal si.
Ah, Papa Ndiawar nga ñëwoon jàngal si. Baax na mu sotti.
Yow ça fait l'occasion sax. Doo yëg wal ma soxna nga ne ko Arona mu ngi lay xaar ci suuf.
Arona wala Libaas? Wala yow moom chaque jour nga changé tur nag.
Libaas Arona laa tudd.
Libaas Arona loolu moom du tur. Libaas Arona ñaari tur.
Xale kii xale de.
Yàlla boo Moodu.
Mun nga ma ko woo wala mun nga ma ko woo.
Kii Kii moom cere.
Xale bu dooj nga.
Macha Allah, laf bush doomu jàmbur laa. Nee nga danga ko soxla, da nga yéegal sa bopp nga dem wooyu ko. Man nañ maa ngi maa yaakaar ni xajal ma tuuti ma jàll.
Yéen guddi yi ne mi ngi chantage soxna, mi ngi chantage soxna mu ndaw lu méttee métti.
You get ripped off.
Guddi yi de gars yow moom kër gi doo fi neex la booy, bul sax sonn. Kër gi doo fi neex la de.
Te bëgguma jot ak yow dara. Nga fekk ma may jàng naa ma espagnol.
Déet, maa ngi jéggalu.
Kaay toog nii, toogal ma laaj la. Waaw, damaa bëgg liirantu. Léegi nga ne daf ma waxoon na ma tee ak lii lan la.
I.
Su ma ko boolee te du tëyi. Lan la?
Papa Ndiaw, bàyyi yooyu tamit tii la.
Ah, tii bi.
Papa Ndiaw, comme que dangay jàng.
Waaw.
Yow fii nga war a commencer.
Ah.
B ak A boo ko boolee.
B A.
Baa.
Après.
B ak I.
B I.
Muy bi.
Muy bi. Waaw.
B O.
B O.
Muy boo.
Muy boo, comme booloo boo. Waaw.
Léegi nga jël B ak E. Muy ba.
Gis billaahi nii nga ma ko jàngalee moom fekkoon ne jàngalee na ma ko noonu man sori naa. Yow yaa yow nii nga ma ko nii ma ko jàng nga ne baa baa. Bii.
Waaw.
Boo.
Waaw.
Bë.
Waaw.
Baa boo bë. Baa boo bë.
Ah déet.
Lay ndeysaan.
Bul ko boole dafay par kii la, par étape la rek.
Père bi dafa neex quoi.
Mën naa ko jàngatoo noonu baa boo bë.
Avancé bi fii père.
Wax. Ah, ñoom de nee nañ may leen fin du mois. Fin du mois de lañ wax.
Fin du mois.
Waaw, parce que nee nañu béy di kiñ ko bàyyale Dafa voyagé te moom moo war a ñëw indi warugar, moo war a ñaan si.
Yaay, fin du mois day jàmp. Yaay, li ma pare yëpp kon du mat, du mën a nekk ba fin du mois, day jàmp trop.
Waaw, ba fu ñuy mujj moom dañuy toj yaakaaram moom, loolu j'en suis sûr.
Jigéen day am kilifa. Yow bay di ay kilifaam ñoo ñëw waxtaan ak sa kilifa, yow waxtaan ak sa papa, ñoom ñu waxtaan ba d'accord ci kàddu, nga bëgg cee teg lan?
Waa léegi yaay, man musuma sëy, maa ngi door a sëy. Sama bés bii maanaam yéen da ngeen ma bëgg patam patamee, maye ma vite fait, mel ni kuy génne mbalit ci kër gi wala kuy maye ne ah yaay nag.
Sincèrement nag, li mu wax nii nag, c'est tout à fait la vérité. Ah, ñu ci bëri Sénégal, xale yi jigéen ñi bu ñu yeewoo si kër, gis ngeen ni bu fekkente ne ñi fay yëpp ñu am jëkkër, seen ay propres parents dañuy jéem a débarrassé wu ci ñoom. Te li mu wax nii moom, c'est tout à fait la vérité. Ah, li bëri na Sénégal de, ñu ci bëri ñoom bu fekkente ne ñoom ñoo mujjee sëy ci biir kër gi, non booy bi situation taxawee pour ñu maye leen, dañuy jéem a débarrassé wu ci ñoom parce que bëggatuñ ko jël en charge quoi en fait.
Déggal li ma la wax. Yow yaa ngi nii dëgg goo alxayri sax bëgg a def bras de fer ak sa borom kër. Cat baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te gis nga sëy bi bu amee, su la ci Yàlla mayee doom nga soog a xew, xew du wees la waaw.
Yaay nag, vraiment bëgg naa la trop, mais li nga wax
Xale bu jigéen bi boo ko naree xañ ay anytime.
Ma ko dégg te béy di nag moom dinaa ko woo, dina ma dégg, dina ma wax fu ma yabee ak nan la ma yabee.
Soo ko woowee loo koy wax? Eh, soo ko woowee loo koy wax?
Naa ko woo rek.
Man daal xale boo xam ne nii dëgër bopp, dëgër bopp, yow daal mën nga waat ne loo màtt rek faaw mu dagg. Ah, man day tuuti, man xalaat naa la lii.
Xoolal ma ñaari tri ah mag yi rek. Yéen police gendarmerie ngi leen wër de.
Mais ça va, yaa ngi leer de.
Barki Rasulullah, police bi leen wër.
Toogal.
Ay vrai vrai truand lañ, truand yu mag a ngi nii.
Mais ça va. Ama ko ma jox ni.
Waaw.
Fally Ipupa.
Waaw.
Mais ça va, xool non, ça va, leer nga nag.
Mais da ngay laajte. Bàyyi defal naa ko malade, dafa am benn affaire bu ma bëgg.
Waaw.
Ki njëkk a wax l'argent ne fait pas le bonheur.
Ah.
Man kooku laa bëgg xam quoi.
Kookoy Claude Makelele. Écrivain bu mag la.
Tur bi boo ko déggee rek xam ne fenkat la.
Makelele. Claude Makelele doon footballeur. Xaw ma su ma juumul.
Non.
Xeere buntu bu mu jàkkaarloo dajj ko, waxuma la ubbi de, mais da koy tas. Moo am ay l'argent ne fait pas le bonheur.
Ça moom c'est la vérité.
Mais kooku bu ma gisoon naa ko.
Barki Rasulullah, xaalis rek.
Ma jaaxal man. Yow man ak yow sadaxalaahu azim gi jiboon na ba pare. Dëgg ma ni woon demal ma dem. Bu ma la woowati xamoo ma xamuma la nga jékki-jékki waat ne waat tamit sama kanamu jëmm ji nii. Noo demee nii?
Ba yow loolu boo ko gisee dafoo gën a jàpp. Soo gisee loolu am mooy xam nga ne njombe bi ñu fi bàyyi woon amul suivi. Waaw, pour man day kalaate mais dara. Suñu waa ji ñu triandé woon xam nga bira.
Waaw.
Toog naa nga ma ay.
Toog dëgg. Non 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 non. Fils gaw ma la. Nga ni lan?
Waaye dofoo loolu moo tax xam nga ne nga gisaat ma si town bi. Man kenn xamul woon fa laa nekk, dama réeroon ni mes. Yenu na ay dàllam.
Hello, my name is Adam Ferrari, Chief Executive Officer of Phoenix Energy.
Situation bi de boo leen ci génnee de barke Rasulullah ma xam ne Yàlla may na leen de.
I look forward to you.
Situation bi boo leen ci génnee ma xam ne Yàlla may na leen.
Waaw kay, yéen lan moo tax bañ nekkee kër Khadija soutenir leen ba may wax nañ ma def trésorière, ngeen ne pat pataara toog fi ngeen toog, waxoo leen si, ŋaangoo leen si.
Kii moom dafa ñàkk boppam quoi.
Ngeen teg ko fan mënoo leen ma soutenir.
Kii ku ñàkk boppam.
Nit nga.
Ah, ci lan?
Tal nga ay waxu trésorière, xanaa gisoo liñ fa fekk menace mi ak toroxal bi ko kii toroxal ci diggu nit ñi, xamoo conséquences yi ko ci nar a fekk. Waxoo ci loolu naan ay trésorière, yow daal natt bi rek moo la ci ñor.
Kii man damaa defe ne dangay waaj a feebar. Yow gisoo ay ni boucan bi mu def ci kër gi yépp, fekk ay nit toog, ah, nga wax fa du n'importe quoi ba pare di def comme si de rien n'était. Tu penses que loolu normal? Yow waxoo si loolu, ngay wax ay waxu trésorier.
Yéen a gën a xam ne ay ni loolu la si bëggoon. Moom nag bu ñàkkee fayda ba ñu yàq xelam ba mu tas sëyam, ndax loolu moom la concerné. Man daal natt bi moo ma ñor, te na ngeen ma soutenir nag, ñu jox ma ma nekk trésorier. Toute façon man liggéeyu ma, dew ma fenn, maa ngi toog ci kër gi.
Yéen ñëpp xam ngeen ne loolu sama gars yi du surprise. Yéen boo leen dof dof loo ba def ko trésorier jox ko kees gi. Yéen ñëpp gis ngeen ni mu doon jéem a détourner fa Ndiawar Diagne entreprise bi. Waaw, sûrement loolu jikkoom la rek, ah, sûrement loolu jikkoom la. Man je suis pas d'accord sax sincèrement ci Ndiawar Diagne def.
Yéen ñëpp gis ngeen ci premier épisode bi, nigga bi ba mu jugee Màkka dafa ñëw daf ko jéggal quoi. Waaw, sincèrement man Choumi dama ko doon xaar pour mu divorcer ko parce que kii du jigéen bu baax. Waaw, ñun ñëpp gis nañ première saison bi li xew, dafa complot ak papaam ba dugg ci biir sëy bi pour ruiner, you know what I'm saying, kii di Ndiawar Diagne. Mais man je pense pas, xaw ma lan moo waral ba léegi mu nekk ci kër gi.
Idée la de.
May ma ma jàll puusal tuuti.
Ah.
Yow xajal ma.
Xalaat leen si bu baax.
Yow yaa xamul xalaatu àdduna.
Xalaat leen ci de, xam naa li may wax de, xalaat leen ci bu baax de. De toute façon amoo leen choix sax.
Gis nga li ma daan wax ba fu ñuy mujjee leen di chantage. De toute façon amoo leen choix.
Waaye da nga maraay.
Waay yow.
Ah, damn, bro.
Yow dil yu mel ni daf nga naa ci dugg ak loxoy nekk. Sa waay daf maa samp xarañ loo maa ko gën a baaxi cummikaay. Jëlal ci li nga nekk.
Baye Fall nëbb nga ma sa bopp de.
Non.
Nit a lëndëm.
Non, sa waay ndaanaan la, xam nga lu ma tegaloon. Ne woon na ma bu ngeen demee ba ci cappaandawu dil fexe koo nuyu day tàggoog sagoom non seulement mais lu mu ci jéem day këpp ci kawam te keneen lu ci lu leen lu ci waay jéem day mabbat ci kawam.
Mais kan yow yaa dof loo waa ji.
Man liñ ma tegaloon moom teg naa ci sama bët gis naa ko.
Mais boy, dama la wax lu leer, foog nga boole ma ak Mara.
Non non non, loolu du problème, yow sama waay. Mais kon waa ji dof na nii.
Boy, waxuma wax waa ji, man fu toll dama la wax benn mbir, dama ne kii bu dul jinne tamit am na lu mu rax. Parce que man dama la wax de mënutuma li ma dundoon noonu. Morning biy dépensé nii di génn di génn te dara ñëwul nii. Bu yàggee danaan furux jeex te ba loolu nekkatuma foofu. Bekkoor bu ma daan dund bu metti ba xalaatuma ko dundaat ci àdduna.
Biñ daan dund ndax yow bul fàtte ni miskin nga woon gis nga sa yaay.
Non, yow yaa doon miskin.
Mais ko ñëpp, mais ñëpp laa ameloon potu ceeb te man fakir laa woon. Tey yaa ngi nii vue sur mer, ah océan Atlantique bi nii.
Booy dimbali ma, tëyal sa làmmiñ bu ma làmmiñ ay vue sur mer ak vue sur terre laa ci yemale. Bul ma làmmiñ mëqal ci xaaral. Ada, Ada, s'il te plaît, viens. Baal ma xoolal mayal ma ko ci waay benn fer rek. Yàlla ki dee daan doole xoolal fi.
Ay ay yow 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 mën a war a dal nag. Mën a yow lii lan la nii, kañ nga tàngee nii? Ah, kañ nga tàngee nii laa xamul Mounass. Yow ñii di fen, yow war ngaa gëm ñi seeni wax, yow war ngaa gëm Khadija ak ay ni kii ba ko Modou Diagne fasee kañ la ah.
Ah, man sincèrement man seen sëy bi sax dafa teel a yëngu quoi. Seen sëy bi dafa teel a yëngu.
Déstabiliser de, man bëgguma lii de li ma la
Man je suis sûr que ni lii lépp Khadija moo ko tey. Lii lépp moo ko programmé. J'en suis sûr.
Def nii wala yow dama wuy soo ba léegi maa ngi wax ak yow, xanaa wuyu ma sax na yow tamit nag ah fa dama wuy wax ak man yow tamit.
Xale bu jigéen bii di door a dugg ci biir néegu sëyam ngeen yëngal sëyam nii. Lii c'est du jamais vu quoi.
Ma wax la ko. Mounass lii dañuy fen. Yow toroxal biñ ma toroxal.
Sama gars yi ñu avancé séquence bi fii.
Oustaz moo dem yaar naa la.
Non, kii vrai trompeur la quoi. Arki Rasulullah soo ko gisee sikki moom nga teg ko kilifa. C'est un imbécile de première catégorie.
Maa ngi jégalu nag waa ci li ma fi yéex a ñëw parce que lii dama ko yéex a yëg.
Soo ko gisee teg ay waa ji man
am na lu ma metti trop parce que soxna Bintu miy dem sama jigéen la woon, sama wëllër la woon. Te wax dëgg fa Yàlla bëggoon naa bokk.
You're not going to believe what happened. Tell me everything.
Mais nag lii nag muy joué nii, lii ça existe au Sénégal. Ah, Sénégal bëri na fa ay nit yoo xam te ne dañuy incarné affaire di mooy sooy xool ba ci biir du ñu dërëm.
Waaw, maa ngi leen di masawu di leen jaal li ñu bokk. Dëgg fa Yàlla.
Oustaz, ñun de jàppaluñ la dara ndax xam nañ ñu jot moo amul.
Soo ko gisee moom mën nga ko sax fal imam. Mën nga ko sax fal imam.
Loolu moom dëgg la oustaz, mais comme ni ko sama doom ji waxee rek, yéene bi moo ëpp solo parce que ku ne xam na actuellement dëkk bi nu mu demee, temps amul. Donc le
Waaw, léegi sama gars yi dañuy avancé séquence bi, sûrement dafa ñëw ci biir kër gi fii pour waxtaanee lu jëm ci miraas bi quoi. Sûrement foofu lay mujjee miraas. Je ne pense pas sax parce que ñii seen papa génnul àdduna, seen papa dafa dof, mais seen yaay moo génn àdduna. Waaw, sûrement dañoo ñëw, sûrement daal xam naa ne daal ba fu ñuy mujjee am na mais sax mu jéem leen teg xel, soit pour jéem leen turiyaan xaalis wala mu jéem leen doxaan kenn si ñoom ñaar. Non imbécile man. Avancé séquence bi fii tuuti rek. Xool fii ñoom ñaar lan la ñuy waxtaanee fii.
Nga ñëw nag mat sëkk li nga doon toppoo ci ginnaaw faale woo ko nag mu ni naa ko fexeel tas sëyam écarté ko ndax ku mu chef la bëgg ah te yow doo yow kenn du la chef
yow. Man seen genre ndaje yi sax duma ci dem, dama xam ne bi ma fi sëy yàggul moo tax ma dem
Ah oui, amee fulla.
Ah, moo tax ma la
toogal sa kër.
Moo tax ma la bu dem ndax ñii bokk ak ñoom
Soo amee fulla toogal sa kër man.
Khadija gën a bon, bu doon keneen la nga foog li dal doomam ji. Khadija du tax mu nekk nit. Doomam ji ñu naan xaw ma dafa am ne zik, xaw ma lu ko dal, xel mi dem na, accident bu métti bi dal Jaja. Khadija au lieu mun jëlee ci nit normal di jubal, mais tey la gën a yées.
Dafa gën a yées kay moom, dafa gën a bon man.
Man explication bi ngay bañ Modou Diagne def ko dina ko def. Modou Diagne dina ma wax lu leer su duggee ci biir kër gi, am na jabar wala amul jabar, mettiwul de.
Amul jabar yaa fi nekk di.
Waaw, su ñëwee dina leer.
Yow yaay jéeg bi.
Ah yow bul sax sono sa bopp, ko xale bu jigéen bi divorcé nañ ko bu yàgg depuis ci première saison bi, mais bul sax attardé wu ci loolu. Déglu fii amul sens bi.
Waaw, gën leen góorgóorlu rek. Ngeen koy fasaale bu baax a baax.
Incha allah. Yow itam yal na la Yàlla fay yiw oustaz, parce que ku ne xam na ni yow tamit amoo temps, ndax gis nañ liggéey bu am solo bi nga nekk di def. Vraiment mention spéciale.
Liggéey kii di wuyu.
Donc yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla taxaw. Kontaan nañ bu baax a baax ci présence bi, ci conseil yi ñuy jox tamit, di ñu di gën a jëmale suñu xel ci Yàlla suñu borom. Donc loolu rek amuñu si sa fay.
Kii di wër di ëm laateeg, kii di wër di tëddee ay doomu jàmbur ak kii di wër di sëy ay jabaru jàmbur, ngeen naan ma ay waaraate gi. Waaraate bi da ko jëriñ dërëm.
Ñu war a remercier sax nag waaw.
Yéen ñaar ñi soo leen moytu sax mu def leen bagage.
Ñu ngi lay suivre bu baax a baax aussi, mais ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf. Àdduna amul solo. Def lu baax rek am solo. Yàlla nañ suñu borom tas ci ay barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Mais Birane moom ba yéen a ngi am ay nouvelle am?
Ah, sama papa de boobu ba léegi fu ne dugg nañ fa, lu ne def nañ ko, boobu ba léegi mënuñ fexe ba gis ko.
Birane de ba léegi oustaz naa nga fasaale ko rek.
Incha allah.
Ñu defal ko ay ñaan, ñaan Yàlla, Yàlla ñiit ko.
Incha allah.
Parce que vraiment metti na.
Sama gars yi, ñama séquence bi ñun ñëpp xam nañu oustaz bi gëmul dërëm.
Naa ko wéet nañ.
Man de gëmuma ko de, sûrement am na lu muy jéem a créer fii rek. J'en suis sûr.
Ndax màkk lépp yaa koy defal sa bopp. Kenn mësu koo gis, waaye lépp bànneexu mbégte la rek.
Dëgg la, Màkka moom, Màkka dafa metti, moo tax boo fa jógee da nga war a lekk bu baax. Ah, defaraat sa yaram. Màkka dafa metti, du noonu de.
Loolu daal buri yoo xamante nañ bu la ci kenn jiitu na ca rek.
Loolu moom bu la dara naqari.
Na ca rek.
Dinaa ci nekk.
Boo léegi ba ma fa jógee aéroport, yem ci mbiru jajaa bi.
Ndeysaan.
Mu diis lool ci man.
Billaay yow.
Ñaari coono yooyu jàpp ma nag. Yàlla ak fa Yàlla yemale.
Amiin amiin yaa rabbi.
Bëggoon naa la ñu waxtaan buy. Ah, entreprise boobu ñu naan société boobu ñu naan King Pen. Noonu la de.
Waaw, King Pen.
Ñoom ñooy def peinture bi.
Waaw, ñoom ñooy def peinture.
Waaw kay. Damaa bëggoon nga ànd ak Seydou. Jël dossier boobu nga saytu ko. Ma jënd ci ay paar. Ndax jamono toll na foo xam ne, rawatina réew mi, dafa war a dangaa war a am fu ne nga fay dugal say koppar. Boo yoree koppar fu ne nga ko war a mën a dugal. Mu jur fii di jur fii. Xaalis noonu lañ koy liggéeyee. Jox naa la ndigal. Àndal ak Seydou. Ngeen waxtaan. Ngeen dem foofu.
Waaw, ñu ci bëri si yéen sama gars yi, gis ngeen ni ci première saison bi mooy séquence situation bi nga xamante ne dafa divorcé woon ak Buri. Gis ngeen ni dafa jëloon récupéré woon lépp ci moom, teg ko ci loxoy Soda Marème. Mais léegi il paraît dafa mel ni dafa mujjee écarté Soda Marème ci ay business am, jëlaat lépp togaat ko ci loxoy Buri. Waaw, sincèrement je suis parfaitement d'accord, ah, parce que jigéen moom bu fekkente ne de la sëyal depuis des années, depuis boobu ba léegi yow sa musoo am benn jafe-jafe sa entreprise, non, sincèrement sa relation ak moom bul jéem a dof mu yàqu quoi. Waaw, mais ñu ci bëri seen gis ngeen ni première saison bi sûrement Soda Marème daf ko liggéey quoi, daf ko liggéey ba teg loxoom ci entreprise bi.
Jënd fa ay kii.
Léegi dafa mel ni ñëwaat na ko ah léegi.
Noonu la.
Yeah, dafa mel ni léegi ñëwaat.
Ay paar.
Ay paar, voilà kay, c'est bien.
Ah, loolu de moom d'accord naa ci à 100 %.
Waaw.
Ndax waa King Paint, seeni peinture dafa baax de.
Lool.
Peinture moom amuñu ci morom. Kat kaay ma wax la, gis nga boo fa dugalee sa xaalis, doo ko perte de.
Buri daal loolu jox naa la ci ndigal. Ànd ci ak Seydou.
Bu la dara nakare.
Ma jënd cay paar. Waaw, loolu moo jaadu.
Dinaa ci taxaw bu baax a baax. Loolu moom bu la dara naqari, maag Seydou dinañ ko gérer incha allah.
Waaw, sincèrement nag Buri c'est une femme vraiment exemplaire ah. Waaw, oustaz day wooteeti. Yow jéemal nga génne oustaz.
Bi sa laay balaa mu yàq sa sëy.
A close friend of mine's got married in Lake Como, and I decided to make a trip out of it, naturally, as one would do. The Sapphire Reserve Card made it so simple to be on a whim, and just that's what got me through
Jigéen saa soo xasee ba dugg ci biir néegu sëy, bul jéem a indi, bul jéem a indi benn góor buntu sa biir néegu sëy, man. You know what I'm saying? Man Choumi, je m'en fous ndax gaan bi sa xarit la woon wala sa ex jëkkër la woon, waaw.
Lan la?
4 millions yoo xam ne nga yónnee ma 3 millions. Xam la la bëgg nga yónnee ma léegi-léegi 1 million yi.
Ndeysaan, yow nag xamoo sa bopp de, Pape Ndoye.
Ah bon?
Yow eh, may ma sama jàmm nga naan ma ay lii ak laa.
Loolu ngay wax.
Bu fekkee da ngay xaar man ma jox la 100 francs, yaa ngi nax sa bopp. Du ma la jox dërëm, Pape Ndoye. Yow li ma la may dafa ëpp de, ëppal nga trop yow te xamoo sa bopp nag. Dërëm joxuma la ko, yow yabaate nga trop. Et laajuma la laa la wax. Xoolal, xam nga lan la, foo ma woo dinaa la wuyu, fu mu yam neex nag. Te xamul lu ma bëgg, sa appel mu ngi bëgg bëri. Boo ma woowee sama jëkkër gis ko, nan laay wax?
Bu nga yëgee lu ci sama yoon.
Yow arrêté sa appel yi laa la wax. Li ngay wax yow waxuma ko. Baa doo la nga torop. Fexal bu ma woowaat de, bul ma woowaat.
Lan la fee laa toll ci escalier yi, dégg la nga yuuxu, dafa am ko jote?
Bi kon man li ma doon wax téléphone bi danga maa dégg.
Écoute, c'est la première fois ma gis la ci cas bu mel nii nga nekk di yuuxu. Dafa am ko jotal wala?
Xanaa sama nijaay di ma rey wax ju bëri chaque instant.
C'est que moom lii mooy problème am, lii mooy problème am. Moom dafa bañ sëyam tas ba nga xamante ne lu ci bëri de dafay créer ay fen quoi. Mais sincèrement, man Choumi, j'arrive pas à comprendre le pourquoi quoi. Yow déjà Seydou, il t'a compris, Seydou comprendre la situation, mais ji nga toog yéen ñaar ngeen trouver un terrain d'entente, nga expliquer ko sa vie li ngay dund. Mais pourquoi nga ko di ko fen? Ñun ñi seetaan série bi yëpp déjà, ñun ñëpp xam nañ ni que ay Seydou musul ànd ci biir sëy bi. Sûrement yow li nga fi jot a def yëpp, bis bu sennee, bis bu génnee ci biir kër gi, mooy sa fase bu leer la. Ba ci njëkk gis ngeen ni Seydou daf sunu épisode yi passé daf ko laaj 4 millions, naan ko yaayam dafa feebar, mu yëkkati xaalis bi jox ko. Gis ngeen fu mu mujjee ba léegi leer la ko lenn lu ci jëm. Sûrement bis bu ko yaay Seydou yëgee moom, andi nga bu yaboo rek nga jéem a préparer pour génn kër gi.
Mooy woo di ma
J'arrive pas à comprendre pourquoi chaque fois muy fen quoi.
Dafa gàtt xel waaye laaj na ma 3 millions, jox naa ko 3 millions yi, mais fan lañ ko dugal? Ci faju kase. Ah, am na loo xam ne ëpp na de. Xam na ne goruma yàq yattuma ci yow laa ko yaakaar.
Yow kii dégg na lépp doon wax.
nag waaye Xam na lu bopp antan. Vraiment lii dafa ëpp nag. Ah, lii dafa ëpp de.
Lim lay laaj pour faj bi la.
Pour faj bi la kay.
Léegi loolu moom moo tax nga nekk di mer. Dafa am faj yoo xam ne day metti. Xanaa waxuñ fi woon ne sa yaay mooy sama yaay?
Waaw, loolu dëgg la.
Kon xanaa man waruma ko taxaw.
Sûrement di nga fi jéem a dof dof luwaat ba yëgatiwaat beneen 1 million naan nga ko koy jox quoi. Vraiment man Seydou man.
Nekk ci kër gi doo ma dimbale li laay war a suuri nga jëlalaatal ma ko ci entreprise bi.
Kon si yow buri loo dal? Yow buri ku la bàyyi nga ma waxi Soda Marème. Waaw buri nag, gis nga nag buri bàyyi nag bu ñu waxtaanee ba mu bëgg a neex nga yàq ko. Baasi yii ngay def Soda Marème bu ma wax ay waxam. Soda Marème man li ma daj ak Soda Marème ci entreprise bi wéet ak moom mu def bu jëf ji ma jëf Sénégal àdduna bépp metti lu ko nga naa ma jël Soda Marème dugal ci biir entreprise bi. Waaye buri loo dal foo ne woon?
Loolu yëpp dëgg la, waaye ginnaaw ay jàmm. Te Soda Marème tamit dama gis ni que toogaayam bi tamit nag neexul, nañ waxante dëgg. Ah, ginnaaw Yàlla dogal na ni moom am na ay compétence te am na lu mu xam ci entreprise bi, nga defe ni ñu jël ko mu liggéey ak ñun gënul.
Kii de bis boo dof dof loo ba dugalaat ko sa entreprise boobu.
Moo gën ñuy jël keneen.
Yow war nga xam ne moom tu es perdu quoi.
Yow Ak Seydou.
Tu es foutu.
Waa.
Yéen ñëpp ci pot la leen def ci pot. Xel ma da ko wër. Dama déglu ma man xam na. Xal fan la jaar ba def ma li ma def ba àdduna bi du ko mettitlu, foofu lay jaar def leen musiba. Ci pot la leen di Wax Soda Marème bàyyi ko.
Ça moom c'est vraiment un mauvais conseil. Sincèrement bu
Man daal pour man ak li fi jot a xew yëpp, Soda Marème dina ci tirer leçon. Ba pare toogaay bi mu nekkee nii tamit xam naa ni gënalu ko, te li mu doon def ci kër gi yëpp xam naa ni li mu wéetoon dong loolu moo tax. Te sax nag bu ñëwaatee ci entreprise bi, poste yooyu mu occupé woon dootuñu ko joxaat. Dinañ xool neneen ni ñu def ak moom, mais duñ ko joxaat yooyu.
Génnal ci li nga nekk.
Man ak Seydou ñu ngi fi.
Buri.
Génnal ci li nga nekk, xaale ma avant séquence bi fii.
Xoolal, xaaral, ñoom lépp lu ñu soxla rek dinañ ko débrouiller seen bopp. Bu jaree sax ñu dugg ci groupe famille bi, ku nekk andi li nga am, bu ko defee ñu fajal ko seen bopp. Lépp mënuma ko, duma ko def.
Da nga bëgg a xaawi sama sutura. Bu laajee ñu dolli, dañ koy dolli, n'est-ce pas? Loolu la.
Wuy ma, jaru ko. Ñoom nañ débrouiller seen bopp.
Waaw, sincèrement man li ma gis nag mooy Seydou dafa am coppat xale bi quoi.
Buñ demee ci groupe famille bi, ku ci nekk amul problème, dinañ ko gérer seen bopp, mais man mënuma def lépp.
Sincèrement Seydou on nopp nopp koo xamante ne moom sax mënu
Dëgg Yàlla mënuma def lépp.
Kon da nga bëgg a xaawi sama sutura.
Déedéet sax.
Si Nga dugg seen groupe bi, kum ko seqale kum ko seqalu ñëpp xamal ko. Fii Sénégal buñ la xamalee bu ñu génne duñ la ko fajal ma dañ lay wili pande.
Yow man je j'en suis sûr, même bu fekkente ne Seydou dafa yëkkatiwaat yeneen 1 million jox ko, du tax nigga bi day continuer di ko chantage. Du tere sama oustaz boobu noonu du mës a arrêté loolu, j'en suis sûr quoi.
Ñaanuma ko Yàlla tey bu demoon tey ba nekkatu fi ku nekk bëgg a approprier dëj bi ne maa koy defar.
Pas intelligent yow moom muusoo quoi, sincèrement.
Kon bu fekkee da nga ne ma sa yaay dafa soxla te mu nekk lu dëgg dama war a taxaw.
Seen diggante ñaar jeex na kay, mais jàppal ni jeex na rek. Bu pas ngay jël di porter toute ton attention ci nigga bi.
Bébé, dama laa yërëm rek, du dara. Saa boo xëyee
Waxtaanal ak seen nijaay mu wax la ñaata la, après nga ñëw ma jox la.
Bébé, sagal nga ma, siggal nga ma ci samay kanamu moroom ak samay mbokk. Billaay suturaal nga ma.
Sincèrement man li ma ci gën a yéem mooy Seydou, ñun ñëpp xam nañu Seydou ah rien du tout, Seydou yoru dërëm, sûrement xaalisu entreprise bi lay yëkkati di ko jox xale bu jigéen bi. Lii de bis bu ko mère bi yëgee sëy bii bul sax sonn. Ñun ñëpp xam nañ ni mère bi déjà li fi xew digganteem ak xale bu jigéen bi rek nit mënu koo compter, mënu ko supporter. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi passé gis ngeen situation bi fi xewoon, xale bu jigéen bi ñoo togg supp kanja, yéen ñëpp gis ngeen réaction mère bi. Te lu fi bare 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 weesu na fi, mësul bëgg relation ak Seydou. Léegi bis bu mère bi yëgee ni que Seydou xaalis entreprise bi la jël, ay la non bi moom bu yeboo sax ngeen xam ne moom ci la yem.
Aw ma sa fay, kontaan naa, bilaay aw ma sa fay.
Seydou yow t'es pas intelligent quoi, sincèrement.
Lépp loo ma Xam naa dooma lor mukk.
God damn, xale bu jigéen bi yow li sa fen yu rëy na de.
But if you're paying more than $50 per month on home insurance, you're literally
Mënoo toog ak moom nga wax ko dëgg.
Serious.
Nga tiim ko di ko fen sa fen yu rëy yi. God damn. Wala boog yow da nga ñëw dugg ci biir sëy bi par intérêt, man je sais pas, mënatuma comprendre.
Nga vérifier bu baax a baax a baax. Parce que affaire banque la dafa doy waar. Waaw, fi mu ne nii kenn mënatu la dugal xaalis, kenn mënatu la génn. Suñu liggéey yépp day taxaw fi mu ne nii.
Dëgg non, bu la am lu la metti. Gisoo dama teel a xëy tey préparé wu pour dem ci banque bi.
Waaw.
Ak gestionnaire bi la amante rendez-vous. Su ma fa jógee, après ma jàll feneen aussi.
Ah koy Jeex na noonu la nekk ci rek.
lijjanti lépp lu ma war lijjanti.
Bi ci des mooy sa terrain papa yi.
Waaw.
Bëggoon naa it nga réglé ko. Parce que am na ay terrain yu mu jëndoon yoo xam ne man après waxaatuma ci dara. Waaw, fii Almadi gii na nga ko réglé it yooyu.
Je pense que gis naa papier terrain bi.
Ah, gis
Et Modou Diagne moo ko jaay.
Ah kay, mi ngi noonu.
Mais bon, papier dafa xaw a desee leer. Donc je pense que su ma jógee ci banque bi, dinaa jaar directement foofu noonu, comme ça man ak moom ñu gisee. Mu expliqué ma papier yi ak nan la ko jaay ak terrain bi ak yooyu daal.
Il faut vérifier rek. Comme ça naa nii la affaire yi moom. Waaw, mais pas Mais yow da nga dof wala la dara?
Nigga bi.
Mais yow, mais est-ce que ça va yow? Yow da ngaa mel ni ku rombul ay nit sax nuyu leen ba pare nga ne koy tël koy tël mais yow.
Waaw, sûrement tamit am na nu muy demee li gën a waral muy jéem a réagir nii, parce que dafa sentir ne que nit ñi dañuy jéem a dóor xaalisu papam quoi. Sûrement la xaw a sentir. Te man je j'en suis sûr que ni sax foofu lay mujjee. Ngeen sama gars yi Sénégal bul mës a wóolu kenn. Man sama yoon nekkul de kii sama best friend la, lijjanti yu ma sama papa moo ko jël pour muy liggéey, je m'en fous. Bul mës a wóolu mbindeef Sénégal. Ñu ci bëri genre doomu aadama yii ngay gis ñu ñëw dugg sa biir famille, you know what I'm saying, comme si c'était dañu ñëw pour régler bagage yi. Soo leen moytuwul ñoom ñoo leen di ruiner dem seen yoon. Sûrement nigga bi li gën a waral muy réagir nii parce que dafa yëg ni que gars yi ay nit intérêt lañ quoi. You know what I'm saying, sûrement dañoo bëgg profité ci alalu baayam.
Xam nga
Sûrement rek quoi.
Mais pas Modou, pas Modou, du am respect ci nit ñi, pas Modou.
Ok, yéen da ngeen def benn genre coalition, benn gang pour ànd xeex ma quoi, kulunaa yi.
Ànd xeex yow wérul quoi.
Mënoo leen ci man dara nag quoi. Tous mënoo leen ko si man. Et puis yow sax nii xanaa demoo joobi.
Sa yoon.
Et puis yow ah kon da nga commencé noosee alalu paa bi quoi. Commencé
Sûrement fa lay mujjee quoi.
Booy alalu paa bi nga yor.
Jërëjëf.
Et sama alal la. Héritage la. Nekkal nit.
Dëgg la nag.
Cogg nga rek.
Benn côté moom je suis d'accord ak moom quoi.
Kuy cogg.
Cogg nga nga man di.
Ok, il faut faire très attention booy Sénégal nit ñi dañoo yé
Maa koy diriger.
Kii dafa dof.
Tous mënoo leen ko si.
Sénégal nit ñi dañoo ay waar. Dañuy ñëw dugg sa biir kër nga foog dañ ñëw pour jàppale dañ ñëw pour détruire la.
Ah Séri boy, namoon naa la nag, ni ma yàkkamti woon a yegg si tey.
Li ma jaar ci yoon bi xaw lu ma def ci yoon bi xaw ko li nga def. Waaw, lu xew?
Modou, benn question laa lay posé.
Ah Mounass, yow kañ nga daan waxee ak man ci ton bi? Lu xew?
Sa jabar ñëw na ci réunion ba, nee na yéen ñaar seen sëy mësul tas.
Sama ban jabar?
Sa ban jabar ngay laajte?
Waaw.
Ku responsable laa la tegoon, mais ku irresponsable nga. Bëgg a takk da ko jaar. Doo wax dëgg. Am nga jabar, loolu lan nga ci
Waaw, mais loolu musu la fen waa yow.
Ban jabar laa aw ma jabar Man benn jabar laa am muy yow.
C'est que yow yaa ëppoon rek.
Benn jabar nga am.
Aussi benn jabar laa am muy yow, aw ma beneen jabar.
Ay ni nee na yéen ñaar tasu leen. Xam nga léegi li may wax.
Non Mounass, attends.
Du ma la déglu. Réunion de famille, sa famille toog fa yow. Ay ni ñëw na jabaram nga, kenn jugul weddi ko, amul, ñëpp a ngi toog. Amul kenn ba nga koy fase, amul seede xanaa.
Mais Mounass, sama digganteeg ay ni jeex na bu yàgg a yàgg yàgg. Foofu dara Gis nga ay ni dafa bëgg a jaxase sa xel, wax la loo xam ne dara amu ci pour yàq sa sëy.
Sincèrement lii moom du dem.
Dara laa lay xamal. Gis nga bés bu ma amee confirmation ne yow ak ay ni yéen a ngi sëy ba tey, kër gi du ma ko bokk teg yow.
Pa Modou, nekkal nit. Pa Modou, te nga bàyyi waxu xaalis, waxu xaalis bi boppam laa bëgg nga teg ko ci suuf. Yow heure bi dafa waroon fekk yow nga ñetteel ñu. Ñu génn di wëri sama papa mbaa di uti ay ñaan pour moom. Wala di gérer entreprise yi mu fi bàyyi. Pa Modou, arrêtel sa comportement bi, arrêté ko.
Fatima, paa bi ñëwul ba léegi. Mais waaye fan lay ñëwee?
Mais yow kon da nga bëgg a rey sama papa yow. Tant que paa bi ñibbisiwul, xaalis bi 15 doo ko ci laal. Yow wala yow déggoo li ma la waxoon keroog.
Xoolal, nañu xaajoo xaalis bi. Xam nga ku ne jël sa wàll, maa lay ëppale. Comprendre nga bu baax, ku ne jël sa wàll mu seey, paa bi du ñëw. Yow xam nga loolu, xam naa loolu.
Séddoo ay alal
Mais du ñëw, xoolal na ku nekk jël sa wàll, après mu jeex. Est-ce que comprendre nga? Et puis yow gis nga moom moytu yaa am sérieux problème.
Yow doo bàyyi ki ngay napp yow.
Bàyyi bàyyi bàyyi.
Dégg nga ma?
Baax na.
Et puis xoolal, da nga ñaaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay non, man Dërëm Gaajo ni muy def kan on gi rek moom moo may dajji quoi, barke Rasulullah.
I worked all weekend
Ay Dërëm Gaajo, ay Dërëm Gaajo, c'est un très bon acteur nag quoi, c'est un vrai comédien.
Okay. It's in your nature.
Oh man, c'est quand même aji na ma boy.
Modou, yow am nga melukaan de. Xoolaatal sa jikko. Yow kii bul bàyyi xel lim lay wax.
Mais kii yow ba julul dara.
Ay Dërëm.
Modou boppam bi mu téye di peinture chaque jour, di peinture chaque jour ak peinture bi muy changé ci boppam bi. Ah mais kii nan la mel ku yor bâtiment bu ko soof yow.
Kon yow léegi waxe ay ni daal nga gëm. Kon yow li nga doon wax yëpp laajoo dara. Kon daal waxam nga confirmer ni gis nga Mounass, dama lay xamal benn affaire. Gis nga gémmiñ guy nàcc du wax mukk dëgg, Du waxit lu baax.
Yeah, du ma sa oj jàmm benn.
Ñi taxaw pour yàq bëri nañ.
Ñun ñëpp xam nañ digganteem ak kooku nu mu jeexee meen. Munoo fase nigga bi ba pare jël alalam ruiné ko, génne ko këram.
Waa léegi demee na noonu ba
jël kayitu kër gi def ko sa tur.
Ma woo ko léegi sa kanam.
Kon am nga numéro.
Fase ko.
Yow kon am nga numéro ba mën koo woo, kon yéen a ngi déggante.
Waaw, xale bu jigéen bi yow bu jéem a compliquer affaire bi nag quoi. Kii mi ngi jéem a conserver sëyam ak yow.
Sama jabar la ba tey, xanaa nag dinaa dem sax aye ji.
Yow dëkk bi lu ne am fii aye bëccëg, xoolal aye heure ndékki sax am na.
Sincèrement.
Dama ne xoolal, gis nga Modou Diagne, yow xam nga xamoo bés bu ma amee confirmation ne yéen a ngi sëy, yow kër gi dootuñu ko bokk, ñàkk nga jom nag.
Mais Mounass, Mounass eh.
Boo amoon jom di nga réglé di nga.
Mais Mounass, wa doo taxaw nga wax ak man. Wa mais kii lan la? Mais c'est grave.
Lii lépp Khadija la.
Ay ni kon dafa taxaw ngir yàq.
Xoolal, lii lépp moom ak Khadija ñoo ko complot.
Maa ngi suqalikuwaat.
J'en suis sûr.
Amaat benn dëgër laay bi.
Sûrement.
Mu ni xaaral ma dem seeti sama dof bi. Waaye dina xam ne fii wundu di fi naane ñeex. Mounass.
Yeah, jéemal nga am sa fulla de. Bu mës a tasaat sa sëy bi man. Yeah, ani ko ci jéemal nga amaat fulla quoi. Sincèrement man su nag gis naa ne jabar ju baax na nga am. Sincèrement quoi, jabar ju baax nga, xale bu jigéen bi man gisuma kenn ko gën ci biir série bi. Waaw. Waaw gars bi ngi doon Choumi TV daal, lii daal laa di woon tey comme réaction. You know what I'm saying? Gis naa ne nag tey moom sama chronique bi xaw na gudd tuuti quoi, mais bëgguma nag muy gudd nii quoi, ay 30 minutes laa ko bëgg yemale. Mais yéen a ma gën a xam sama gars yi, lu ci bëri tamit mun naa ne dafay dépendre rek ci séquence yi. Waaw, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi rek, Choumi mi ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama analyse bi vous a plu. Waaw, Choumi TV bëggoon tamit sama gars yi ngeen appuyer vidéo yi bu baax. Gis naa ni temps yéen ngi bu doon j'aime bopp noonu laa ko bëggee.
Waaw, Choumi TV bëgg ma bëgg ngeen ma koy gën a aimer, di ma gën a partager, di commenter aussi ci suuf. Waaw, sincèrement sama gars yi, seen commentaire yooyu am na solo. Waaw, Choumi TV mi ngi nii sama gars yi, lii daal laa indi woon, you know what I'm saying? Sûrement ma xool sax, sûrement d'ici samedi daal. Waaw, série Fassé ma sûrement samedi lay dugg quoi. Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous ba samedi incha Allah rek sama gars yi, même heure, 21 heures et quelque. Waaw, ñëw leen biir Choumi TV ngeen kal ko fi. Waaw, Choumi TV aussi di leen wax yéen ñi door a ñëw ci page bi sama gars yi, lii laay def. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal yi film lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal bouton abonné bi. Soo ko bësee ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, su ko defee à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari bari doole encore une fois sama gars yi, di leen ko ñaanaat rek, s'il vous plaît, ne leen continuer leen bouton j'aime boobu noonu ngeen ma koy bësal, c'est très important. Waaw, Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ba samedi incha Allah, série Fassé ma. Waaw, en 21h, 21h30 yooyu. Yow on est peace and love.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari